Nawuma sa xalaat ndax fonkoo ki nga doon, ndax gëmuloo itamit li nga doon, te jàpp naa ni du position bi nga taxawee mooy indi développement ci sama dëkk. Kon du ma déglu say kàddu, du ma déglu sa kàddu pour ngay ŋàññi ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk te wóolu leen te jiite leen te askan wi jox leen seeni ay kàddu ci choix bu amoon. Uniquement nga ngemb ngir daaneel leen, ngir xas leen, ngir saboter leen, ngir sikkal seen liggéey, te nanguwoo gis benn yoon ñoom lu ñu def. Donte woon ne ñu ngi def ay jéego yu am solo, mais bëgguloo ko gis. Moo tax du ma naw sa xalaat. Li tax du ma naw sa xalaat mooy da nga am qualification muy métier, nga dummóoyu ko woon ko ginnaaw, kon noppi woo yow ci sa bopp personnellement pour contribuer ci développement ci sa réew. Nawuma sa xalaat parce que noppeegoo ngir taxawal entreprise wala nga jéem a doon entrepreneur buy xalaat pour wax nit ñi nan ngay contribuer ci sa naataange dëkk. Duma la déglu parce que da nga gën a préférer lu yomb. Lu yomb mooy ñu recruter la, di la waxloo, di la xasloo, di la saagaloo, di la critiquer le gouvernement. Noppiwuma ngir déglu la parce que bi nga juddoo ca kaw ga, da ngaa ñëw Dakar, nëbb waa Dakar ni leen ca kaw ga laa juddoo. Da nga doon doomu baykat, nëbb leen ni leen mbay nga xam. Da ngaa doon doomu sàmmkat, nëbb leen ni leen da nga doon sàmm ci àll bi. Da ngaa ñëw jàng métier ba mokkal, nëbb leen ni leen man mécanicien la, wala tôlier la, wala tailleur la, wala peintre la, wala leneen ak leneen. Da nga camoufler sa bopp, takk ay masque ba fees, alors soppi sa bopp benn sekku, dëkkee retet ba Sénégal yi def seen choix, nga ni waa Sénégal da ngeen di juum, seen choix bi ngeen def baaxul. Moo tax duma la déglu te gëwma la. Mais am naa fulla ju toll ni duma la bàyyi ak penc mi te duma la bàyyi ak terrain bi, parce que ki dul wax dëgg, bu ñu ko bàyyee ak temps muy wax ak nit yi te tudde boppam influenceur, te la muy wax du dëgg, jéego ya mu nekk jubul, te intérêt boppam la jiital, génneekuwul askan wi, ay kàddum yépp tappase la, boo ko bàyyee ak terrain bi, àdduna tukki. Foo taxaw wax dinaa fa taxaw weddi, donte wani fa yow a yegg du man yeggu fa, waaye dinaa fexe ba sa kàdduk yow googu ñëpp xam ni kàddu la gu ay fen lal. Duma la mës a cautionner li ngay def parce que da ngaa bañ sa bopp. Ku xeeb boppam, xeeb li mu doon, xeeb fa mu cosaanoo, bu ne tey autorité la ci dëkk ba foog ni bu waxee dañ ko war a déglu ndax uniquement jox nañ ko benn micro wala benn plateau bu mu waxee, ki koy bàyyi xel moo ko jox gëdd, te ki koy bàyyi xel moo ko may importance. Mais pour ñu mën ko bàyyi xel, fokk ñu wax lu mel ni moom, fokk ñu def lu mel ni moom, fokk ñu taxawee ni muy taxawee, waaye bañ a bokk ak moom melokaan, bañ a bokk ak moom démarche, bañ a bokk ak moom gisin, bañ a bokk ak moom gëm-gëm. Sénégalais yi dafa am lu ñu soxla lu am solo ci wàllu doxalin, ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu bëgg-bëgg. Loolu tax ñu def seen choix xeex ci wàllu liberté, indépendance, xeex ci wàllu démocratie ba am lu ñu téye. Dëkk bi am aw ci yoonu soppi boppam, muy kenn dootul jël alalu askan wi te moomoo ko, kenn du signé ci turu waa Sénégal bor boo dul fay, kenn du engagé loo xam ni doo ko def fa nga koy dugal, dootuñu dénk kenn ay chantier mu liggéey ko ba mu xaaj, lekk xaalis ba bàyyi fa des wa. Kenn dootul liggéey itam te duñu la fay lañu la liggéeyloo. Mu bari lool ay ndëngte yu am ak ay njuumte yu am, Sénégalais yi taxaw ngir soppi ko. Yow keneen ku bokkoon ci ñi dëng ngemb la ni la bàyyi li nga nekk lépp baaxul, bul taxawal entreprise, bul daaj sax taabal buy jaay gerte caaf, bàyyil sa métier sànni ko, lépp loo xam na nga ko jël teg ko ci suuf, te bul nangoo doon kaw-kaw nii baadoo la. Imposer sa bopp, jéem a essayer nekk benn nandte boo xam ni da ngay tël-tëli, da nga fexe ba loo wax ñu gëm ko, nga dëkk ci nopp nit ñi di sos, di yàq, di wax lu dëgg. Foofu lañ tollu tey et loolu dafa graaw. Moo tax ñu war a teel ñun waa Sénégal identifier manipulateurs yi, soskat yi, yàqkat yi nga xam ni tey boo leen dee dégg da ngay foog ni Sénégal góom la, te Yàlla xam na ni li ñu fi faj daaw ak ren takku na te bari na. Ñun ñëppay dundandoo Sénégal, te ku nekk xam nga, bu fekkee xamoo, dellul fa nga jóge woon, dellu cosaan. Réew mi naqadi na, naqadi na, naqadi na rek ngeen bëgg ko def benn lay. Tus moo naqadiwul. Ku liggéey di nga jariñ, ku ñaq di nga tedd. Et lépp mënut a def gongo quand même, lépp mënut a neex. Ah, da ngeen a tàmmoon bu ngeen dóoree xeer ñu woo leen ci roq neexal leen.
Da ngeen a tàmmoon bu ngeen diigee ñu ñëw génne leen, maanaam jox leen xaalis. Da ngeen a tàmmoon xasal ma diw, da ngeen a tàmmoon attaquel ma diw, da ngeen a tàmmoon bul ko may jàmm. Mais yooyu amul, parce que chantage dafa xewi ci ñi fi nekk tey. Ku tenir langage de vérité, askan wi la doon déglu, ñoo lay wan ginnaaw. Mënuñoo fexe nag ba donte benn wala ñaar daal ñu leen tàccu, ndax dundinu askan moo mel noonu. Bu ñu gëmul sax li ngeen di wax, waaye fokk ñu bàyyi leen xel. Bu ngeen gëmul sax yéen ci seen bopp, waaye ñoom daañu déglu li ngeen di wax. Dañu war a yegg nag ci askan wi am yeewu gu toll ni képp ku leen bëgg saagaal seen choix ba noppi, xebatal leen seeni ay njiit, baareel leen yoonu développement, dàqal leen jikko yu baaxul, ñu taxaw def la face. War nañu gëm suñu bopp, xam ni lii développé le Sénégal ci suñu loxo la nekk. Tey ñu occupé média bi di wax, laaj leen ñoom lan la ñu def ak lan mooy seen qualification ak lu ñu bëgg te xalaat ko ngir Sénégal ëllëg. Caaxaan baaxul, bu kenn saaga choix wu Sénégalais yi, ndax ñi jiite Sénégalais yi ñoo leen fal.